Xamul pour lan la.
Nabou,
Mhm,
mooy li ma doon wax léegi.
mhm,
Gis nga, maa ko sañ, maa ko mën, maay dem rek a ci toog.
mhm.
C'est que ñoom, man dama yaakaar ne wax dëgg Yàlla, ñoom dafa amoon ay gàllaaj yoo xam ne dañu ko doon testé, wala dañu amoon benn sëriñ boo xam ne dañ leen fayal xaalis na leen yéen dem leen ci plateau yi wax leen lu leen neex, kenn du leen dara, du leen ci fekk, kenn du leen laal.
Kenn du leen laal.
Ki xanaa daf
Meles.
Mais sa xam nga wuyu ma, gàllaaj yi bu tojee nii, yenn gàllaaj yi bu tojee day toj, gàllaaj bi foo ko suulee ndox bi da koy yóbbu.
ma dégg.
Ngoné, amoo gaal gu ndaw yow? Kon dama gaal gu ndaw ku ma siy dimbali, dama gëj a dem géej de.
Da nga bëgg a dem géej.
Waaw.
Da nga
Waaw kay.
Dafa am ku ma gisoon mu yor gaal gu ndaw, ñu koy jox
bëgg dem ca ndox ba.
Ay.
Wuy ma, kaay ma, non ji nga kaay ma foofu nag, foofu ma defal benn point bu ndaw, bàyyi leen di ko waxtaan.
gaal ga pan.
Gis nga loolu image bu yàgg la, comme que fan yi fay nañ, amatul dara lu ñu wax ci moom, mënul
Mhm.
Ah, du image bu bees.
génn wax du bu bees.
Bien.
Bàyyi la ñu leen di nax di use seen mayen yi. Loolu dafa yàggoon, comme que fan yi nen amul, Bakel amul, dara amul, mu activé booy ne leen génne leen image yooyu. Loolu la de, du lu bees.
Ah, pourtant ñoom dégg naa ku xam ci ñoom ku wax ci benn rajo mu ne au contraire patriote yi génne waat vidéo yi pour réactualiser ko, parce que bu aji ba mu ko defee loolu yàgg na. Waaw, objectif bi rek mooy salir ak yàq der.
Mhm. Ayca.
Waa dëgg la.
Mhm.
Nabou, Bougar moom xam nga dafa am fit.
Bugaat aha. Mhm, mhm,
Am fit mooy yow loo xam ne kenn daaw ko waxtaane sax ci jamonoy Macky Sall.
mhm,
Saa boo ko waxtaanee dañ la naan loolu wàllum secret défense la.
mhm.
Man sama fit li muy rëy rëy yëpp wàllum armée ak wàllum côté bee duma ci waxtaan. Parce que ku ne xam na ne yow même bu fekkee ne am nga preuve sax ci li ngay wax, yoon mën na laa woolu muy benn.
Foo koy génnee sax. Mhm, mhm,
Mën na ko génne. Léegi moom Guy Marius Sagna, xaw ma kan moo bind, am na ku bind daal, damay bañ a juum, wax ci patronat bi nga xam ne premier ministre daf leen recevoir woon.
mhm,
Yow bokkoo patronat, yow amoo entreprise, yow sa papa recruté wul, yow recruté wul ay jeunes, bokkoo ci patronat, amoo lenn loo andi ci ndaw ñi, mënoo wax ci redressement dëkk bi, nga dem ci sa page Facebook.
mhm,
Comme que yow yaa ne yaay ma fit, mu dem bind ne ñu am patronat bu timide moo gën ñu am ay rebelle dynamique. Moom moo ko wax de.
mhm.
Daal di ne ko li mu wax sax man duma ko bind, duma ko waxaat balaa ñu may woo, parce que mën nañ ma woo ne ma lii yow yaa ko waxaat, duma ko wax li mu wax, ngeen dem liir ko, moom loolu la wax.
De waaw, moom li mu wax wax na ko daal.
Looloo gën nag joor
Man dama ne ci yoon taluma woote.
Te da nga war a gaaw.
ne la yow da ngaa participer ci biti kii bi.
Merci, fàtte naa sax loolu booy da koy bañ.
Waaw, waaw, yoon da koy bañ yoon.
Moom maa ngi lay nuyu.
Waaw, moom bul jottali.
Day bañ ko partagé. Léegi li mu wax dafa nekk affaire de sécurité, ndax lu day ni Casamance di fi nekk, ku ne xam na ko, ku ne ñu ngi ciy dox ay jéego, te ñoom ñi fi taxaw nag moom daa mujjee wax rek, nit taxaw na fii traité Ousmane Sonko de rebelle,
Mhm, mhm.
nit traité taxaw na fii ne Ousmane Sonko mooy wax rebelle ñu def lii ak lii. Procureur ci boppam bi fi nekkoon ay jamono moo fi jàpp ab waay nee na waa ji rebelle la, terroriste la, moo jóge fa, yéen a koy fàttaliku, moo jóge xaw ma fan, ñu topp ko mu ñëw jëndal doomam daal.
Mhm.
Yéen a ngi fàttaliku point de presse Amath Diouf la woon xaw ma,
Mhm. Mhm. Mhm.
Amath Diouf.
Amath Diouf la woon, fàtte ngeen ko.
Mhm.
Waxa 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 wax ba ne saay xale ne ko li nga wax ñu gëmuñu ko. Léegi moom tey Bougar Diouf mii, man dama jàpp dafa am problème personnel, ndax moom nag bul fàtte ne Diomaye président la nekk groupe bi,
Lu mu bëgg a régler.
Mhm.
bàggan ay dëmboot wocc ko ca.
Waaye moom dañ koo génne ci groupe WhatsApp ba.
Déglu ma la ko ca wocc nag mu waxu ko.
Waaw, waaw.
Te bu ñu fàttalikoo tuuti tam bu rafraîchir les mémoires, Aïda Mbodj am na fan yi ay kàddu yoo xam ne wax na ko, ma koy dëggal.
Mhm. Mhm.
Mooy moom dafa ne am na ñu nekkoon ci coalition bi di jéem a xool naka la ñuy séparer Diomaye ak Sonko.
Mhm,
Moom ay information envoyé ko premier ministre, moom mu fenetal. Te pourtant loolu dëgg la. Man li muy wax man am naa ci ay preuves yu leen, ndax lenn loo xam ne moom wax na ko ci man gis naa ko ba liir ko ci ñoom, te ñu ngi fii toog ne xuum, bu Diomaye génnee ñu tàccu, bu Sonko génnee ñu tàccu.
mhm,
Kon xam nga man ñooñu ay naafeq laa di jàppee.
mhm,
Léegi Bougar moom mii dafa ñëwoon bokk Diomaye président.
mhm,
Xanaa muy bokk Diomaye président moom yëgu woon li
Mhm.
Ziguinchor Ousmane Sonko seen longue histoire, ndax fa la dëkk, kenn mënu ko fa génne.
mhm,
Mhm.
Gis nga ko ci élection yi ni mu leen fa bàcc bàccale, ñëpp amul kenn sax ci ñoom ku fa ñemee dem campagne amul.
Mhm.
Kon Ziguinchor mën naa jàpp ne moom moo ko moom.
mhm,
Léegi moom dafa am fit, wax na te yamu ci de. Bi mu waxee ba ñu woolu ko dafa waxaat bind
Mhm.
dëggal ay propos.
Mhm.
Léegi nag dëkk bi dafa am yoon. Man mii ci plateau bi su ma waxee loo xam ne war ma ko wax, procureur mën naa autosaisir, comme kan ko waxal mën na la porter plainte. Moom procureur moo autosaisir ne nañu ko woo.
Mhm.
Léegi nag bu demee ci procureur, bu demee ci kii lay njëkk dem, DC lay dem, mooy cybersécurité fa lay dem. Bu demee ci enquêteurs yi dañu koy génneel lii nga xam ne moom moo ko bind.
mhm,
Ne ko lii ak lii ak lii, ndax yow yaa ko wax.
Mhm.
Bu ko waxee comme dangaa nelaw biddanti tardé, yaa ngi ci biir. Bu ko waxee ne man maa ko wax, ñu ne ko andi say preuve yi mu jeex.
Mhm. Mhm.
Bu fekkee ne nag andiwul ay preuve am, bu ñu ko jëlee defeere ko, placé ko sous mandat de dépôt, bu kenn génn di wax. Maa ngi saluer nag Babacar Ba, parce que xam nga déjà maa ngi ko fi doon xas fii ba ki dem nag kenn du ko dégg, mais génn na wax gravité yi nga xam ne propos Bougar mi am na ko.
Mhm. Kan forum du justiciable. Mhm.
Nit noonu lay mel, bu nit nekkee ci lu dëgg, nit su nekkee ci lu dëgg te nga nekk mbokkam, danga koy nekk ko lii nga nekkee du dëgg.
Mais ñëpp ko sax dénoncé sur Facebook, fa mu ko defee ñëpp ko dénoncé. Mhm.
Bu ngeen wettee nag nga yedd ko pour ëllëg mu bañati ko def.
Mhm.
Mais taxaw naan lii ay commande politique la, même bu fekkee commande politique la, nit ñi d'accord nañu, parce que du ñu toog ngeen di taal réew mi.
Mhm. Mhm.
Lu nekk wax ngeen ko jàllul. Léegi da ngeen dem ci question sécurité.
Mhm.
Léegi nag il n'a qu'à assumer li mu wax.
Mhm.
Affaire yi mettiwul. Lii nii soxla ñu koy théorie naan ay théorème de Thalès yooyu, lii nekkul 1 plus 1 égale 2 la.
Mhm.
Man maa wax, naa assumer, naa andi preuve.
Mhm.
Man maa wax, assumer wu ma, andi wu ma preuve.
D'accord.
Bu ma demee ñu defee ma dem instruction toog xaar
Ngir Yàlla dooma ci ñamal.
Jëlal jëlal
ñama jëlal
Ngir Yàlla dooma ci ñamal.
kat waa dara mu ndawtal.
Complément kii la, complément d'objet direct ci
Waaw,
jëlal.
li.
dama bëggoon li mu ndawtal Salma. Nee na ko Yàlla nga am ñaareel. Pour lan? Doo wuy ji rek Bougar
Kan moo ko wax?
Bugaara wax loolu.
ci Facebook Salma ne ko Yàlla nga am ñaareel.
Salma Ibrahima Fall.
Non, ne ko wuyu ma, déglu ma wax la.
Sànq la.
Gis nga nag, may ma tuuti, may ma loolu, may ma ma wax la.
Yow wuy jil nga xaste. Mhm.
Gis nga Yàlla Bougar nag amul ful la ndekete
Waa Ngoone Saliou lay gis koo xamante ne xeex du ko reporté jamais.
de la moo tax ma ko reporté. Yow yaa ñàkk fayda. Yow jóge ci arma ci rebelle ba ci ñaareel.
Mhm.
Anabu jóge ci arma, jóge ci rebelle ba ci ñaareel.
Waaw, nee na ba ñaareel.
Bougar daanu nga nag de, daanu nga yow. Li tax ñu din la ci nii la nekkee woon ci groupe WhatsApp bi moo tax ma xool lan la wax.
Dafa teel a kii, dafa teel a ndawtal Salma.
Xaaral, Salma dafa xaw ma lan la bind. Salma lan la bind? Waaye li nga bind yaa tey.
Salma dani procureur na ko
Waaw.
Waaw, procureur lay waxal quoi.
woolu.
Waaw, man maa toog Touba man ne procureur Doudou Coulibaly lii mu wax na nga ko woolu. Maa ko wax, maag Pa Moussa.
Mhm.
Te su ma gisee keneen ku bind lu mu bind wala ku kii, man dinaa ko jël yóbbu ko procureur, parce que mënuñu toog ñun ku wax lu dul noonu procureur woo la. Ñoom ñu nekk fi, nul n'est au-dessus de la loi.
De la loi, absolument.
Dama ko yàgg wax ne commençant ci plateau bi fii, Bougar nag wax dëgg Yàlla daanu nga, ndax dama la bëggoon xamal dara. Xam naa du neex Salma sax. Salma jëkkëram benn jabar la signé, te bu takkee beneen jabar ñoo koy plainte am.
Mhm. Waaw kay, ñëwal ayca. Na ko yóbbaale buy wuy ji, ñëwal ma
Boo demee dañ ko booleloo ci enquête bi, nee na maa la ko wax.
Ah, man de man Ngoone Saliou jaaxal na ma. Man de man Ngoone kenn man de Ngoone dépassé na ma.
Yow ñu lay woowee ay arme, di la woowee ay secret défense, nga wax
nga ni yaa ngi ci complément bi.
Maa woon ci complément d'objet di ma
ñaareel.
Waaw, ayca.
xala lébu bii dafa may jaaxal, lébu bi dafa bari histoire waaye musuma gis lii.
Ayca.
Comme complément d'objet direct ci li muy wax la, li Ngoone di wax la. Xam nga Bougar ndeysaan, man xaw ma ko woon sax, xaw ma ko woon politiquement parlant, xaw ma ko woon ba bi ñu ko invité RFM. Bi ñu ko invité RFM ci émission wu Babacar Fall bi, RFM matin, laa ko dégg mu naan man ci coalition Diomaye bi laa bokk, waaye di wax naan waa président Diomaye ci li ko fal am na ay financement xaalis yu jóge ci ay parti yoo xam ne dana koo dugal.
Mhm.
Moom ci boppam ba muy wax loolu, Babacar Fall ne ko li ngay wax nii boo génnee groupe WhatsApp ba nga nekk dinañ la fa génnee.
Mhm. Mhm.
Mu ne ko c'est pas la première fois ñu may génnee, te li ma wax ni maa ko wax, j'assume mes propos. Ba mu paree ci émission RFM matin lañ ko génnee ci groupe WhatsApp ba.
Mhm.
Bougar ne moom ça n'arrête pas. Bougar mu ngi publier, Bougar mu ngi wax, Bougar mu ngi bind, Bougar daal mu ngay Bougar yi saa su nekk foo ko fekk rek am na lenn loo xamante ne mu ngi ko.
Moom moo wax yow lii yëpp nga wax.
Bougar maa ko dégg.
Mais moom lu mu doon bokkee kon ci coalition Diomaye président, bukki
Mais on lui a posé la même
Mo xam naa ko.
bukki bu sàngoo deru bëy.
question.
Déedéet, fa ñëwoon pour ut poste.
Non.
Ba ñu xoolee ba saytu ko, xam ne kii il n'est pas clean comme ni ñu ko yaakaaree, ñu off ko, jël ñeneen ñu baax ñi, parce que moom la mu fa nekkee woon xam nañ ko. Il n'a qu'à arrêter.
Mhm.
Eggali complément bi.
Ma dégg ko tey ci suba itam ci yéenekaay bi, ci journalu RFM bi toujours, muy confirmer ses propos.
Mhm.
Mu ne ndax moom li muy wax ci dëgg la ko teg, te dëgg Yàlla moo ko moom, donc moom delluwul ginnaaw arrière. Moo tax bi ma ñëwee toog fii ma lay laaj Bougar moom li ngoone di ngoone delluwaat ci samay kàddu, Bougar moom dafa bëgg a ñam wala Bougar gis yaa wala nga jékki-jékki rek nga ne man da damaa bëgg guerrier lu def sama bopp héros.
Nekk jagaam. Mhm.
Parce que man dama am impression ne en fait ñoom ñi jot a dugg héros lañ leen jàppee. Finalement on dirait c'est une nouvelle tendance bu génn dugg kaso.
Mhm.
Kaso avant mit la woon, da nga ko doon ragal, boo ko déggee sax yow da ngay faxas say nopp.
Mhm.
Mais léegi dama am impression ne donne bi dafa changé.
Nee nañ pèlerinage la.
Ah, pèlerinage la.
Pèlerinage.
Loolu lañ ko ñoom ñoo ko wax di, nee nañ pèlerinage la. Nañ dem ba xam ndax am na sànni jamra.
Pour se recueillir ci kan?
Ne ko ñoo bon.
Ay ca ay ca.
Nga ne pour se recueillir.
Ci kan?
Moo ma jaaxal, waaye tant que li ngoone li muy wax, man d'accord maa ngi moom ci côté boobu de. Te na bu damay insister de, na bu dajaloo gi ñu dajaloo biir kaso gi neexuma de.
Ñu séparé leen.
Na non, nañ leen séparé, looloy dëgg. Du Rëbës rek nekku fi ci kaso, nañ leen yóbbu ñii ci région yi, kii Tamba, kii xam nga boo nekkee ci biti.
Koutal.
Donte yow sax ak ñi fi nekk bokku leen gis-gis, problème bi mooy boo nekkee ci biti, pour ngeen am temps wu di dajaloo di gisee tout le temps te mu bañ a feeñ bu doodul yomb. Mais gis nga boo amee temps, yéen ñëpp ngeen bokk dajaloo benn bërëb, ngeen am facteur temps. Dalu sama xel laa wax te waxi mag laay wax.
Gisee nañu ci biti.
Même bu ñu gisee ci biti, ngoone yow jot nga ci information bi.
Waaw, dama lay wax ne la ñoom non seulement gisee nañ ci biti.
Waaw.
Mais organiser nañu ay kuréel yoo xam ne dañ doon reerandoo.
Waaw.
Ñeneen ñi nga xam ne dañ leen dañoo xaw a wayadi, ñu bëgg ñu ñëw ci tempo bi.
Waaw.
Organiser leen fii ci benn hôtel pour ñoom ñu daje fa pour mun di waxtaan ci seen biir.
Waaw, mais yow loo def doo def ba jot ci?
Ah, man dama cee jot rek, dama cee tombé di.
Waaw kay, c'est-à-dire que loolu rek échec la à un plan. Xanaa xamoo loolu? Le fait que ngay def rek muy senn, échec la à un plan.
Ndaje ba am.
Parce que bu échec ba jowaat woon rek baa mu tegu ca yoon, yow doo ca jot, keneen du ca jot. Man dama am problème facteur temps. Et puis pour man, pourquoi ñoom ñëpp ñu dajale leen benn bërëb? C'est mon problème en fait. Il y a d'autres prisons dans ce pays. Franchement, man dama bëgg xam dajaloo gi ñuy dajaloo biir Rëbës. Xanaa kon Rëbës gi ngeen fay wax dafa nekkul dëgg la. Ñoom gars dañoo am statut cas bu privilégié, mais finalement hôtel lañ ko jàppee voilà. Parce que j'ai l'impression que c'est devenu une facilité. Et puis regarde comment on vend même l'information selon laquelle diw dem na seeti diw, mu nekk information une. Qu'est-ce qui se cache derrière? Y a quoi?
Ban une la?
Loolu tamit laaj la.
Da nga laajte ban une la, ñaa ñoo ko bind.
Pape, yow naa jógee ba mën nañ la de. Foo demoon?
Rek.
Waaw.